Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi taxaw seetlu bu tiimaane la, waaye taxaw seetlu bu yéeme la, waaye taxaw seetlu bu triste la. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mu ngi xew fii ci sunum réew, ci Sénégal, xew ci région bi nga xam ne mooy région Bawol, wala mën ngaa yaatal sax nga ne région Fatick wala région Njàmbur sax mën ngaa tudd noonu. Waaye ci tënk rek, mi ngi xew fii ci réew mi, di mbir mu kiimaane. Dégg ngeen xew-xew bi fan yii ñuy wax ñaari xale yoo xamante ku ci nekk say at warut ëpp 16 at wala 17 at. Ñoom ñaar ñooñu la seytaane man ba kenn ki rey moroom mi ci jaasi. Mbokk yi, loolu nag lu tiis la, lu kiimaane la, lu bari lay am sunum réew, loo xamante ni daanaka làmmiñ du ko xaw di ko mën di tudd, wala ay bët du ko mën di ko émancé di ko gis, ay nopp dina tëx ngir di dégg xew-xew yu mel nii. Te mbokk yi, lii bari na ci réew mi lool. Ñu bëgg cee def benn laabirante ak mbokki jullit yi, xam ne Yàlla mi nu bindoon daf noo bindoon ngir ñu sàmm sunu bakkan. Bakkan kenn mënut bind bakkan ku dul sunu Borom tabaaraka wa taala. Bi mu ko bindee, daf noo tànnloo ngir ñu sàmm sunu bakkan yi, ndax sunu Borom mi nu def doomu aadama teral nu, am na lu tax mu teral nu. Ñun nag danoo dem ba teddadil sunu bopp. Xam ngeen ne malaaka yi, sunu Borom bi mu leen di yebal fii ci suuf, daf leen a posé ay questions yu bari, ne leen dem leen suuf. Ñoom bi nu ñëwee ci suuf, mënunoo trouver li nekk ci suuf, ndax mënunoo bay, mënunoo sàmm, mënunoo, amuñu bànneex, xamuñu cin, xamuñu togg, xamuñu lekk. Waaye bi mu fi wàcc doomu aadama, te suñu Borom a leen gën a xam, da ko wax ne yaa ngi wàcc ñu mën a yàq, ñoo xam ne dañuy yàq suuf sa, bu nu demee dana fay rayante, dana fay tuurante deret. Te fekk na sunu Borom moo leen gën a xam loolu. Sunu Borom ne leen am naa fa loo xamante ni suuf la, danañ ca mën a bay di ca dund. Defar naa leen ay jur yoo xamante ni danañ ca mën di sàmm, di ca rat, di ca lekk ndawal. Li tax ma tudd loolu nag, dafa am ñaar ñu mu am. Man duma ko tuddee, ñu bari nin ko tuddee, ñu bari dañuy wax ne Baay Faal yi ak pël yi, waaye man duma waxe noonu. Am naa beneen wax joom jàpp naa moo gën a jub, ndax su ma ko waxee diggante Baay Faal ak kii, mën naa caa dem ba tooñ ci ñenn wala ma tooñ ci ñoo xam seen yoon nekku ca. Waaye su ma nee diggante ñaari Sénégalais yu jote woon la, wala ñaari xale yi sénégalais, wala ma ne diggante baykat ak sàmmkat la. Bay de, ku nekk xam na ne boo bëggee développé am réew, li koy développé bokk na ci bay. Réew moo dégg ñu ne développé ne, xamal na mbay mucc ca, wala boo ca mbay muccee tamit moom mënta ñàkk dunde lu nu bay. Réew moo dégg ñu ne développé na ci sàmm, ndax li ñuy lekk, muy meew mi ñuy naan, mu ni xar yi ñuy rat, muy yàpp wi ñuy lekk, loolu lépp mi ngi bàyyi ko ci sàmm. Kon ñaar la ñoo xam ñu doon développé réew mi ñoo jote, te du guléet nag, yàgg na noo daje di jote. Yu mel ni dañuy ñaan Yàlla mu gëjal ko ci sunum réew, di ñaan xale bi yal na ko Yàlla defal njëggalal sunu Borom, te sunu Borom tàbbal ko àjjana. Mu doon xale yoo xamante ni lu amoon avenir ci ñoom la, ñu réew di yaakaar, xale yoo xam seeni at mënta paase 16 at wala 7. Ñu yaakaar lan woon ni ñu yaakaare woon mbay, yaakaare ko suuf, yaakaare woon nañ ko xale yooyu ngir ëllëg ñu mën a sarwi seenam réew. Ñu leen doon formé ci jub ak jubal. Kenn ko wax na ne jàng na ba bind ay kaamil, ñaari kaamil, wala jàng na ba mokkal alxuraan. Ka ca des it ña ngi ko doon yar yar boo xamante ni bëgg nañ ëllëg mu amal am réewam njariñ.
Kenn ki nag moo rey kenn ki, mu doon lu tiis, lu kiimaane ci loo xamante ni ngànnaay la ñu jël ñu rey ko. Mbokk yi, boo ci wax sa xol day tooy xip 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 ba doo xam noo koy waxe. Te mbokk yi, am réew, état buñ koy taxawal, la tax réew ma di ko taxawal dara jiituwut ca sécurité. Gis nga mbokk yi, sécurité bu amul, état bu taxawalut sécurité, daanaka dara taxawalut. Même bu fekkoon ne danoo am développement, mbay mi dafa baax, sàmm bi baax, lépp baax, te sécurité amul, du tax jàmm am. Mbokk yi, buñ tabaxoon réew mi ba mu mel ni panaal, te sécurité amul, du tax mu neex. Mbokk yi, buñ tabaxoon lépp, njàng meeg yépp di dox, te sécurité amul, du neex. Am réew ñaar daf caa nekk yoo xam ñooy dëgg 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 mbir mi, moom la ñuy dénk état bu ñuy dénk, liñ lay gën a dénk mooy loolu, mooy nanu am sécurité, nanu am justice, nanu am maandute. Mbokk yi, yii di xew yu méttee métti la. Sàmm lu am am solo la. Yonante yi sàmm na, yonante Yàlla Muhammad sàmm na, yonante Yàlla Musaa sàmm na. Sàmm nag li taxoon Yàlla jaarale leen ca, da leen naroon yónni ci nit ñi, mu leen di def teste ci li nga xam ne moo di sàmm, ba xam nit ki nga xam ne mënut ne mar naa wala mu ne xiif naa, mënut wax, kooku nan ngay yendoog moom, nan ngay nekkeek moom. Kooku jàpp naa la ca njëkk muy yërmande. Yërmande jooju moo taxoon sunu Borom di leen defal stage ngir bu nu jiitee ëllëg aw nit ñu mën leen a yërëm. Moo tax yonante bi ne man ñëwuma lu dul innama ana rahmatul muxdaat, du ma dara lu dul yërmande laa ñëwee. Ñeneen ñi ko jiitu woon it yërmande leen ñëwee. Sàmm nag ñooñu ko doon def, dafa am yu méthode yu ñuy sàmme ak yu ñuy yor. Muy ku nekk xam na ne bu dee mbay, tool mooy fekki jur, waaye jur mooy fekki tool, waaye tool du fekki jur. Ku ci nekk nag da nga am àqi dundal sa mbir. Kii bay dafa am àqi am suuf ngir dundal suufam. Kii bay, kii sàmm dafa am àqi sàmm ngir dundal ak juróom. Ndax ñoom ñaar ñii ay société lañ, ay yu jege yoo xamante ni kii nga xam ne dafa bëggoon ñebbe wala mu bëgg dugub wala dara, mën naa joxe am xar ñu jox ko saakuy dugub. Kii mën naa joxe ay dugub ñu jox ko xar wala ñu jox ko nag. Kon ñoom ñaar sunu Borom da leen a boole, boole gu xamante ni bu nu jéemoon a teqale seen bopp sax mënuñu ko. Sunu Borom boolewaat leen ci suuf. Ngànnaay yi dafa bari, ni ko nit ñi di yore dafa bari. Sàmm dëgg la, war nga yor ngànnaay looy sàmme, looy waññee see xar. Waaye yonent Yàlla Musaa aw yat la yoroon. Sunu Borom bi ko Seydina Xadar di ko laaj sa yat wi loo ci doye, bi ko sunu Borom di laaj ne ko looy def si kii yat bi, mu ne ko lii li nga yor lan la? Mu ne ko benn yat la, dama ciy sàmm, dama ciy wittal xar yi, dama ciy def nangam, def nangam ila axiri yi. Mbokk yi, nanu xam ne fitna kenn du ko yee, kenn du ko yee. Civil du fajal boppam. Réew mi nag loolu daf fi àgg ba bari fi. Am na ku nettali woon ci ñi njëkk a nettali, nee na lii xewoon na fi ci côté bi, xewaat na fi. Te nee na ka fi xewoon, ka njëkkoon a def lu mel nii, yàggul ci kaso bi, dañ ko tëj ay fan ñu génn. Ba barki démb bi lii di xewaat, moom ma nga raaxalowaat ci biir. Yu mel nii nag mën na it fitna. Barki démb dégg ngeen ci jàkka ji fee ci jumaa ja. Yu mel nii nañ ko teel di ko kii. Sécurité dañ koo dénk état. Li ko peuple am njëkk a dénk mooy sécurité lañ ko njëkk a dénk. Bu sécurité amul, nelaw mënul am, lekk mënul am, waxtaan mënul am, dox mënul am, julli mënul am, koor mënul am. Kon yooyu yëpp dañu dugg ci biir sécurité. Bokk na ci yu mel nii nag, te surtout coow lii ni ko nit ñi nettalee, ñun jéemunoo seet fan la dëgg nekk wala fu dëgg nekkul. Loolu moom bàyyi nañ ko loxo ñi koy yore, ñi koy àtte ak sunu Borom tabaaraka wa taala. Waaye sunu Borom moom xam la ne képp ku rey benn bakkan, bakkan mel na ni rey nga nit ñëpp. Képp koo xamante ni tamit yonante bi salaa salaam nee na ñaar bu nu jógee di jàmmarloo, kii yéenee rey, kii yéenee rey, ku nekk ka yéenee rey buñ ko reyee sawara la jëm, ka rey tamit sawara la jëm. Ñoom ñaar bu nu yéenantee. Waaye bu fekkee kenn ki moo dikk rek ngir yéenee rey, ka rey moom sawara la jëm. Te it lii waxtu wu nekk nit ñi dañuy wax ne nanu delluwaat ci lislaam. Lislaam moo nu digal ne képp ku rey nan ko rey.
Loolu àtte la boo xam ne lislaam moo ko fi dugal. Mbokk yi, feek delluwaatunu ci xeet yu mel nii lu nu lislaam digal, sunu jamono, sunu dund day nëx, dund gu kerej la ñuy dund. Sénégal fi ñu toll, da ngay wax sax ndax wóor na nekk fi sax di dund. Réew la moo xamante ni, ni ko benn waay waxe woon, li nu xamoon ci nit mooy muy doxe ay tànkam, waaye kuy doxe sa bopp nag, juutal say tànk féete kaw ngay doxe, loolu moom ci mujj la, ak mujj la, ak mujjug jamono la, wala wér joxewu ko, xel mu rafet joxewu ko. Mbokk yi, lii xew liñ ko nettalee, dégg nga yeneen, nee nañ sax am na ci ñoom jot na noo dem songu yeneeni dëkk ci ñennat ñi benn parti bi. Nee nañ benn bi taxaw di leen xaar ñu mbooloo ma dikk. Ne biñ dikkee jot na noo taal sax ay néeg. Waa néeg yooyu ñu taal tey, dem fekk néeg ñu taal ko. Néeg boobu ñu taal, ñaata xale ñoo fa nekk? Wala ndax màggata moom mënul dara, wala ndax nangamaw, ndax ay dund nga taal ko. Te ki nga koy def ko sa mbokk la. Nanu xam ne nit moo gën alal. Lu nit mën a indi ci problème bu leen mën a jotale, la leen jotale moom ci diggante sàmm na samay tool, wala ruural na ma, wala jàpp naa kiyam, yu mu mën a doon rek, man xam ne nit ki moo gën a tedd. Nanu jël nit ñi, dañoo jël alal def ko ci seen xol, te fekk na alal am na lu ko gën. Lu ko gën mooy nit ki nga jàkkaarloo moo gën alal, moo gën fuuf alal. Mbokk yi, tiis na lool, te it kiimaane na lool. Yu mel nii day indi li ñuy wax désordre, xaw ma désordre lañ koy tudde wala déet. Xale yi tey avenir yu amoon solo la leen seeni waajur yaakaaroon ci ñoom, Sénégal yaakaaroon ko ci ñoom. Tey lii am lu tiis la, lu kiimaane la. Ñu ngi dégg ci biir reportage ñu ne lakk nañ fa lu toll ci juróom benn néeg. Waaye lu mën a xew rek, loola moo gën a sedd ñu rey nit. Dégg naa ko cay lim sax ba mujj da ngay mujj ne ñiy dem di def reportage ndax am nañ lu kii. Nga gis ñenn ña di wax naa lakkle naa ñetti cin ak nangam, ñeene lakkle naa nangam, ku ci nekk détaillé nun nuy jàppale. Jàpp naa ne lépp loola lépp ngeen ñàkk ko ak nit ki dundoon moo gën. Kon nit a gën a foor alal. Alal jooju yéen a ko liggéeyaloon, Yàlla mën leen ko may. Waaye yu mel nii daal nañuy fexe ba mu kii, nanu fexe di leen tàggale, ku ci nekk ñu xam fi nga yem, fi sa responsabilité yem. Te xuloo ñaar rek moo koy indi, mooy kuy laaj loo xamante ni du àqam ak ku jël àq jàmbur te nangu ko joxe. Àll yi nañ koy contrôler. Dafa am jamono yoo xamante ni da ñi jiite suñuy njiit dañoo war di dugg ci àll bi, jamonoy mbay, jamonoy tool, dañoo war di dugg ci àll bi di contrôler xaal àll bi nan la ñi nekk ci àll bi nan, ndax ni nekk ci àll bi baax na. Ay diggante yu ndaw, dugg nga sama tool, génn nga sama tool, ruural nga ma, defal nga ma nangam, kii ne ruural nga ma, su ma la fi fekkee nangam. Ñoom ñëpp ku ci nekk buy dikk, gis nga ne booy ruural nit sax buy dikk daanaka xel wu mag lay daw, su ma la fi fekkee nangam, su ma la fi fekkee kooku yi tamit. Anu seetaat ne yii ñuy def kiimaane na lool, kiimaane na lool. Wax dëgg Yàlla, mbir yi kenn mënu cee sori, kenn mënu cee sori, waaye lu metti la, lu tiis loo xamante ni ñi nu jiital mi diggante sunu gouverneur, préfet, sous préfet, premier ministre, ba ca ka nga xam ne mooy intérieur, ba ca njiitu réew mi, nanu xam ne sunu kaaraange mi ngi ci seen loxo. Nanu xam ne yii di xew metti na ñëpp, te lii day gën di mel ni luy gën di jëm kanam. Doo toog daanaka 2 fan wala 3 fan wala 24 heures yoo déggul xeet yu mel nii. Bu xewewut ca dëkk kaw ya, ma nga xewe ca dëkk taax ya. Bu xewewut ca taax ya, ma nga xewe ca tëli ba, ma nga xewe ci nit wàcc liggéey ba tëdd di noppalu, nit ne cëpp këram, wala nit ne kar ko, wala nit dogale ko. Loolu nag waxtu Yàlla lu metti la, lu mettee metti la, lu tiis la. Ñu ngi ñaan nag ba léegi di wàcce lii, Yàlla na gëj sunum réew, Yàlla na gëj sunum réew. Mbir mu mel nii naturel sax, dee naturel sax dafa xaw a metti ci nit, waxantuma la ak lu mel nii nag nga xam ne ni ñu ko nettalee doo ko mën a jaaraat sax. Jaasi ak fi mu ni jaasi mel ak ni mu toll, ak nga xool ci nit ak ni Yàlla tëggee nit, ni mu nit ni mu nooyee, nga xam ne xaaxaam dong bu la jamee nga yëg metti bi. Lu toll ni jaasi wala paaka wala nangam wala yeneen arme yooyu yëpp nañ ko teg ci suuf. Yi daal yu metti la, yu tiis la, yoo xamante ni daal ñu ngi ñaan Yàlla mu gëjal ko ci sunum réew.
Ñu ngi yemale fii taxaw seetlu bi, di ñaan Yàlla defal nu mujj gu rafet te may nu wérug yaram ak wérug, Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.